TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Uxalbuka ala saadaati amwaati tabkil araadi alayhim ka samaawaati. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Mbokk yi, tey dañuy yëkk ay kàddu yu diis, yu metti, ay kàddu yu dëgg, di ko jëmale ci jëmm ju set ci biiram ak ci bitim, jëmm ju sell, jëmm ju set, ju rafet ab juddu, rafet ay jikko, muy Sëriñ Moustapha Xasida moom Seex Abdullahi Mbàkke mi nga xam ne wax nañ ne moo wàcc liggéey. Ñu di ko jaale umma islam bépp, di ko jaale kilifa diine yépp, waaye di ko jaale xasida yépp, di ko jaale axlu xasida yépp tamit. Bànqaas wala kin daan wax ab giddi ci xasida yi, wala kin daan wax amir ci xasida yi, muy Sëriñ Moustapha Xasida moo wàcc. Mu jàpp naa kenn du nattable ci ne ab giddeekat la ci xasida yi, ab giddeekat la ci yoonu murit. Yàlla defal ko tawféex ak xaas ak wërsëg ci sëriñ bi. Doy na sëkk muy doomi Seex Abdullahi Mbàkke. Ñu bari wax ne ginnaaw Seex Abdu la fi gane àdduna, waaye ñu bari wax nañ ne Sëñ Abdu daana wax ne maa ngi bëgg am gan gu tedd, gan gu màgg. Ñu bari nettali nañ ko, te booba wax nañ ne moom mii la ci jublu woon. Man nag maa ngi wax xam gi ma ko xam, ndax ñaare booy wax ci nit ñi te ku mel ni Sëñ Moussa nga xam ne ñu bari mën naa am jaxasoo gi bariwut woon ci seeni diggante. Boo ci wax dañuy def ne da ngay tànd li ngay wax wala da ngay foraatu, te fekk ne mën naa am du loolu. Man soxna Ami Mbàkke moom Seex Abdu Laxat Mbàkke moo ma xamale ak moom. Bis boobu ñuy njëkk a dem di fa xame, may xamante moom di jataayu, ca la ma jàppee ba relation ba yu bare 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 dox ci. Heure bi daaw ci kooruk daaw gi ci laa ko mujj a gis ci biir weeru koor wi. Biir weeru koor woowu ab mbokku taalibe moo xam mosu koo gis, mosu koo dégg, daf koo gént rek daal ne ma dama bëgg nga yóbbul ma àddiya, nga siyaareel ma ko. Ma dem fa ci waxtu bi ma demee, kàddu gi ma waxtaanoo yàgg na tuuti, waaye la ma ci mujj waxanteeg moom mooy ba waxtu julli wi tisbaar bi jotee, dana ma waxtu wi jot na, ma ne ko waaw, mu ne ma kon maa ngi julli. Loolu laa mujj waxanteeg moom. Yàlla dogal na bi ñuy wax Kamal Fall doonoon wëllëreem, xaritam, ba mu nelawee man mii la yónni woo jox ma la muy jaale, ne ma yóbbul ma ko fa. Mbàkke Kajoor la ma wooye bis boobu, duma ko fàtte bi benn yoon. Yàlla dogal na mas na ma ko woo téléphone, boobu xaw na yàgg. Mu ne ma foo nekk, ma ne ko, mu ne ma fekk ma sama kër gi ci Daaru Xuddoos. Booba kër gi la koy soog a yeesalaat ba mu àgg. Kera ànd naa maa ngi moom dong dong, ñuy ubbi néeg bu nekk, néeg bu nekk. Mu ne ma lii de def ko fi rek ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, waaye man duma fi jaar sax, duma fi dëkk. Booba mi ngi kër jànn taxaw jànnatu. Ginnaaw ba fa la nekk ba mu guddi, maa ngi moom dong dong dong, ñuy jóge fa di dox ba këram. Bi ñuy dox sax ci mbedd suuf si lan aw ba këram. Kera toog nan fa ba daanaka fajar gi li ci des bariwul. Teraanga yu bare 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 moo ko daan defal, yu bare bare bare.
Liñ ci bëgg a wax rek mooy daana la nettali ci Sëñ Tuubaa yu bari. Ku ko xam, yaakaar naa kër Sëñ Souhaïbou nga ko xamee. Ñu koy wax Sëñ Moustapha Xasida, ñenn ñi sax di ko wax Sëñ Moustapha Xalima. Manoon xasida lool, manoon na teral xasida lool, manoon na tasa teral ñooñu xasida. Xam ngeen ne tursa ani yi moom moo ko génne, moom la ko Sëñ Abdu Lahat doon kiilo ak lam yëpp du di. Am na nee na ma xasida yi koo xamante ni Sëñ Abdu Lahat da ko waxoon ne ko demal ci Sëñ Musaa, kooko sax da koy bind di ko mul, mu ne ko demal, lu mu la ci wax rek jarul ngay dikk ci man di ma wax dara. Waaw, lu mu la ci wax rek jarul ngay dikk. Doonoon koo xamante ni tamit barkeb Sëñ Tuubaa bi kenn ëppale ko, amul lu ñuy séddale ci Sëñ Tuubaa lu ko ci kenn ëppale. Bu dee wërsëg bi, bu dee barke bi, bu dee xam-xam bi, bu dee maandu gi, bu dee sagal Sëñ Tuubaa, lépp da ko daan def. Kenn ku ko mën a wax amut. Barke bi moom, ñu bari ñu ngi nettali fii ne maanaam lii nga xam ne moo di téléphone yi bi ñu fiy soog a ñëw, numéro 30, nu mu tuddati, numéro 38 bi wala 39, wax nan ma bari nañu ko am ci dëkk bi ñoo xam Sëñ Moustapha leen jox appareil ba, moo leen ko jëndal, moo leen aboneel numéro bi. Numéro boobu bari nañu ko am ci dëkk bi ñoo xam Sëñ Moustapha leen ko jox. Doonoon koo xamante ni nuru woon Sëñ Abdu ci xalxan wa xulxan, da ko nuru woon ci bind, nuru woon ko ci jikko, rawatina tabam tab sax ni mu ko ci nuru woon sëñ bi jégg na day. Sëñ Moustapha lu mu néeg a maye ak lu mu néeg a joxe amul. Man mii yaakaar naa sama màggal gu ma fi daan def, ba ma dikkee wax ko ko, am na at moo xam la ma jox jënd naa ci nag, daanaka mu màggal ga lépp ca laa ko def. Ab tab te noonu du ñi ko xam ñëpp loolu la seqoon ak ñoom sax, daanaka ñi ko xam ñëpp, daanaka ñi ëpp ñëpp loolu la seqoon ak ñoom di leen jox. Moo tax ba Sëñ Musaa Ka di woy waajuram wu tel wu sell wa, boole woon na ci loolu. Moo donn tabam, moo donn tabam, tab ga ca moom, moo donn njàmbaar ga ca moom. Seen bàyyee séddale jikkoom, sédd ko lii ci xarnu bi. Waaw, doonoon ku baax a baax a baax baax, ko xam bëgg Sëñ Tuubaa, sëñ bi nangu ko waxtaanee, maanaam Yàlla defal ko xaas. Doomi Sëñ Tuubaa yëpp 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 la tërbiyu am seen ngërëm yim fi jam, yu góor yeeg yu jigéen yi. Bu tuddee Sëñ Souhaïbou bu lim am ci moom dëgg la, baayam la, waaye tarbiya da ko tarbiyu ba am ca loo xamante ni ku wut ku nekkoon ca daara ji di tarbiyu, boo nee am naa fa lii, mu ne la am naa fa lii, ba noppi doon doomam. Boo delloo ca Sëñ Abdou Lahat, noonu la meloon ci moom. Sëñ Saaliwu mii, jamono yi muy laaj ay dongo noonu, man maa ngi fàttaliku bis boobu dem naa fa, waaye fekk naa ko mu ne ma sëñ bi dafa laaj ay dongo ñu ko mën a jàngaleel, yóbbu naa fa ay diw ak diw ak ñu bari di ma ko wax. Loolu sama kanam man la. Maanaam ñi xam njaboot Sëñ Tuubaa gi ñëpp rek, Soxna Astu Gaawaan kenn du tudd histoire am te tuddoo ci Sëñ Mustafaa xasida. Bëgg xasida, bëggoon ko lool. Soxna May, soxna moom, maanaam doomi Sëñ Tuubaa yëpp rek yim jamono ku ci nekk amoon na ci xaas ci moom. Doonoon ku téye woon boppam, waaye ku téye woon aw làmmiñam. Bari woon njariñ lool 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 ci bépp fànn, ci bépp fànn bari njariñ lool. Bëgg alxuraan, lim ci daan jàngalu kenn xamul lim bi nim toll. Bind ko ay yoon, jàngal ko ay nit. Yu bari yoo daan waxtaan doo ko mën di ko nettali, ndax am na ci yoo xamante ni du kii, waaye Sëñ Musaa daal nit la woon koo xam daal ñu ngi koy jaale xasida yi, ñu ngi koy jaale axlu xasida, waaye ñu ngi koy jaale mbokkam yi mbokkaloon Sëñ Tuubaa, mbokkaloon Sëñ Tuubaa. Bari woon njariñ lool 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 ak tab moom. Noonu Sëñ Musaa wax rek ne Sëñ Abdu da ko nuru Sëñ Tuubaa, waaye moom it mu nuru ko Sëñ Tuubaa. Waaw, nuru Sëñ Abdu kàddu lool. Ñi xamoon Sëñ Abdu, am na ñoo xam dañ ko daan wax ne yow Sëñ Abdu daa nuru kooka, yow it nga nuru ki, nga nuru Sëñ Abdu, nga nuru ko.
Bu la xasee jàpp nag moom, jàpp na la jàpp yu noo xamante ni moom dara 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 mënu koo dindi, dara mënu koo dindi. Ñu ngi koy ñaanal, yàlla na ko Yàlla tàbbal àjjana yi firdawsi, yàlla na ko Yàlla yóbbu. Li ñuy wax rek, gis nga nim nuroo mag ñi, cëru mag la amoon, cëru mag la amoon. Man bi may dégg ñu naa mokkal na Nooru Daari ni boobu mosuma, daanaka doo ko dégg ci kenn ñu naa moom mokkal na ko. Am na ko ma ki ma ko doon wax naa ma sëñ ñaar laa xam ci ñu ko mokkal, muy sëñ Moustapha Xasida ak sëñ Baaram sëñ Abdu Lahat. Jamono yooye ki ma doon leeral lool ne ma li gën a jafe Nooru Daare ni ñaar laa xam ci ñu ko mokkal, muy sëñ Moustapha Xasida ak sëñ Baara. Te est-ce que sëñ Baara, sëñ Moustapha jàngalu ko sax? Gis ngeen demin wi rek li lay wax na la cëru doomi sëñ Tuubaa yi la am. Mook sëñ sooy bu ñoo bokk nun demee laylatul xadar ba ci suba ga. Loolu day wone ne donn woon na ci sëñ sooy bu dara. Am na cër, amoon na, am na cër bu rëy ci sëñ sooy bu. Te ñu ngi ko fas yéene wax ne ñu ngi koy denc ci wetu baayam bu baax ba. Loolu it doonaat beneen cër. Gis nga liggéey, ab liggéey ak ngërëm kenn mënu koo effacer. Maanaam liggéeyal Yàlla kenn mënta dikk ba effacer ko. Ngërëmal Yàlla kenn mënu koo effacer. Boo demoon ba jóge fi sax, sa ginnaaw la ko nit ñi di gën a yéwénal, lay gën a yéwénal. Xam nga doomu aadama ju nekk daanaka sa ginnaaw moom ay nit a koy taxaw, waaye taxawoo la noo xam boo fi nekkoon sax xañ na doo ko man wala doo ko def. Loolu day wane rek ngërëm lu la Yàlla gërëm, kenn mënu koo effacer, du sa kanam du sa ginnaaw, kenn mënu ko effacer. Faaw ñu defal la ko ne ko Yàlla bëgge. Nit ñi sax dañuy wax ne Yàlla bu la gërëmee sax ba noppi daanaka kenn dootu ko mën a tee dindi sax, Yàlla sax dootu ko dindi, ndax Yàlla bu xasee def ngërëm dootu ca teg sànje. Kon si Moustapha, Yàlla na nu ko Yàlla fayal. Ñu ngi ñaanal njabootam gu góor ge gu jigéen gi ñëpp, Yàlla defal leen tawféex. Di ko jaale Sëriñ Mouhamadul Habib mi nga xam ne moom xaritam la woon boo xamante ni ñëpp kenn umpalewu ko. Digganteem ak sëñ Modou moom kenn umpalewu ko. Tudde na ko doom, jox ko ko moom it, Yàlla na leen Yàlla wonele foofa. Waaw, doonoon ku yéeme koo xamante sëñ ñu ngi koy jaale sëñ Modou bu baax a baax a baax a baax, di ko jaale baax. Sëñ Modou moom lewataayam ak mbaaxam ak uuf njabootu sëñ Abdou gi, xam naa ne nangu na dogalub Yàlla lool, waaye am na lu ko metti tey. Sëñ Modou nangu na dogalu Yàlla lool, waaye am na lu ko metti. Sañoon njabootu sëñ Abdou gi kenn du ko ci woon gannaaw, waaye Yàlla dogalam. Ñu ngi ko koy jaale bu baax. Ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, waleel nu ci mujj ko rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.